Benn jafe-jafe maanaam ci wàllum li nga xam ne maanaam mooy wàllum addiya yi wala wàllum jokkoo bi nga xam ne yéen a ngi koy jokkoo yeneen jëwriñ ñi ne ci yeneen barab yi.
Waaw kay, xam naa jokkoo bi moom amut benn jafe-jafe ci jokkoo bi, waaye li nga xam ne nii ne moom la ñuy ñaanaat rek mooy njaboot gi nga xam ne nii ne ñoo nekk Espagne ak ñi nekk ci biiru Espagne, ñi nga xam ne nii ne ñooy kilifa yi, waajur yi nga xam ne nii ne ñoo àndoon, ñoo yëkkati woon liggéey bi ba mu toll fii, ñu soññi mbooloo mi nga xam ne nii ne moo nekk ci seen ginnaaw, muy njaboot gi nga xam ne nii moo nekk ci seen ginnaaw. Loolu daal mooy li nga xam ne nii ne moom lañ gën a am ay jafe-jafe, ndax lu toll ne que Espagne boo demee ba nga xam ne nii ne dañ naan la juróomi dëkk wala juróom-benni dëkk ñooy ñi nga xam ne nii ne ñoo fay dox ci dox bi ci war, ndax am na ay taalibe Serigne Darou Assane yoo xam ne nii ne bari nañ Espagne, te kenn ku ne xam na ne Sëñ Darou Assane foo ko tuddee rek adduna sépp xam nañ ko. Am na ci njaboot gi buñ nee Sëñ Darou Assane day daal di ne jàmbaar ga ak njàmbaaru waa Serigne Darou Assane, ñooñu dañuy daal di jóg ca kaw, daal di taxaw xam ne lii ñu leen di tàggal. Waaye nag des na ci liggéey bi nga xam ne nii ne moom la ñuy liggéey, muy lu mel ne que daje yi nga xam ne nii ne dëkk yi danañ ko bëgg di dajee, buñ wootee njaboot gi ñu ci bari duñ ñëw. Waaye bu ñuy laaj tamit am na laaj yoo xam ne nii ne njaboot gi daanaka ñu néew ñoo ciy joxe. Kon nag loolu jafe-jafe la boo xam ne nii ne bëgg nañ kilifa yi nga xam ne nii ne ñoo yore liggéey seeni njaboot ci biir, muy mel ne ko ndaw ñi ak soxna yi nga xam ne nii ne ñoo ngi biir Espagne, bëgg nañ ñu soob leen ci liggéey bi nga xam ne nii ne ci lañ nekk, ndax kenn ku ne la ngay liggéey lu am solo, bëggoo sa njaboot des ci ginnaaw. Kon loolu ñu ngi ci ñaan njaboot gi ñu dimbali nu ci, mag ñi ñu dimbali ci njaboot gi tabbi ci liggéey bi, ndax liggéey bi am na solo, liggéeyal sëñ Darou Assane am na solo lool. Foo ko tudd ñun ci liggéey Seexul Xadim bi ci lañ nekk, daayira Seexul Xadim ci lañ nekk. Waaye lépp lu ñuy tudd dañuy sóoraale waa kër Sëriñ Darou Assane.
Jërëjëf.
Kon loolu nañ ci góorgóorlu bu baax.
Jërëjëf sëñ Abdou ci leeral yu am solo loolu, macha Allah. Cant ak ngërëm ñeel na la. Xam naa ñu ngi leen di ñaanal tawfeex bu sax dàkk ci barke Sëñ Tuubaa, ñu dund ba assemblée bi nga xam ne ñu ngi ko amal fii ci Touba Italie, fii ci Touba Toscana, ñu dund ba dem di ko amali foofa ci Touba Espagne, ànd ak koog mbokk taalibe yëpp, waa kër Sëñ Darou Assane ñëpp rek. Ñu ngi lay ñaanal tawfeex bu mucc ci barke Sëñ Darou Assane. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Abdou.
Tafaalu shay'an bi xayri is fal isnu sartun fi xabuli sani. Di nuyu kilifa jotaay bi, Serigne Mbacke Ndiaye moom Serigne Bay Fallo Ndiaye, ak sang yi nga xamante ni moo ñooy di ay doomam wala di ay rakkam ñi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi. Di nuyu itam Baye Talla bi nga xam ne mooy président exécutif jamaatu Ahibahil Assane ak comité bi nga xam ne ñoo ànd ci liggéey bi, ak président conseil mat sëñ Mademba Kanté ak Serigne Saliou Ndiaye ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéeyu jamaatu Ahibahil Assane bu taaru bii. Xam na sunu dugg tey dañu bëgg ngir mbooloo mi mën a yóbbaloo loo xamante ni dana doon loo xamante lu wér, loo xam ne dañ ci mën a sukkandiku ba nga xam ne bu ñu demee seeni section daañu mën a layal jotaay bi nga xam ne moom lañu amoon tey fii ci Toscana, na wax nañ fa nangam, def nañ fa nangam. Jamaatu Ahibahil Assane comité bureau bi liggéey na lii ak lii ak lii. Loolu moo tax ñu dugg tey fas yéenee leeral liggéey boobu bala ñoo dugg ci yeneen détails. Liggéey bi nag tey dafay xaajaloo ci ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi day wane liggéeyu jamaatu Ahibahil Assane bi nga xamante nii moo am teñ defoon réunion bi nga xam ne assemblée générale mujj bi ñu defoon Rimini, bañ fa jógee ba léegi liggéey yi nga xamante ni jamaatu Ahibahil Assane toggoo na ko di ko liggéey ba bisu tey bi. Liggéey boobu nag damay wax ne ni mu demee ci ay conseiller la tënku. Conseil yooyee bu amee lu ñu war a def wala lu jëf, ñoom ñooy dajee toog waxtaan, càmbar ne lii war nañ koo def, war nañ def lii, war nañ def lii, doo ko jox Baye Talla bi nga xam ne mooy président jamaatu Ahibahil Assane pour mën koo exécuter. Mu doog a mu doon loolu loo xamante ni la jóge ci ndigalu sëriñ bi wala loo xamante ne liggéey loo xam ne jamaatu Ahibahil Assane da koo liggéey. Liggéey yooyu dafay tënku ci ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy comme noonu ko waxee, mooy hadiya yi joxe ci at mu nekk, te tey jii ñu daje pour dajale hadiya yooyu, wax leen Liggéey bi nga xam ne moom lañ ci liggéey ci 2024 2025 bi ba fi ñu toll nii ak li ñu dajale tey jublu ci 2026 bi, ak loo xamante ni mooy jumaay Daaru Njaay Njàmbur jooy yi nga xamante ni maanaam jamaatu Ahibahil Hassane diaspora taxaw nañu taxaw boo am solo boo xamante ni àggale nañ liggéey bi bañ immigré ko le 19 bi passé, te sëñ Abdou Khadir Ndiaye ak njaboot si Darou Ndiaye yëpp wax daal sant ci lool, am ci ngërëm te lool. Wax dëgg Yàlla mu doon loo xamante ni lu ñu war a mën a war a sant Yàlla la. Liggéey bi ne demee comme noonu ma ko waxee, bi ñu jógee Rimini, bi ñu demee jógee Rimini si assemblée générale bi amoon Rimini le 28 9 mois 2024, ak ci liggéey yi nga xam ne moo fa amaatoon, daje yi nga xam ne moom lañ dajee suñu mbokki France yi ak mbokki Espagne yi ak ñi nga xam ne ñoo doon addi yi nga xam ne ñoo wër ñëwaatoon, bi ñu ko dajalee lépp toll na ci 58 508 euros virgule 31 centime, 58 000 euros 508 euros virgule 31 centime. Loolu moom lañ dajale woon keroog jour bi nga xam ne mooy assemblée générale bi nga xam ne moo amoon Rimini. Waaye comme noonu ma ko waxee, ba ñu fa jógee conseil yi di dajee ci liggéey yi nga xamante ni moo jógee ci kilifa gi ci Abdou Khadir Ndiaye, muy ndigal loo xam ne dafa jógee ci Abdou Khadir wala loo xam ne dañ ko war a liggéey, muy comme noonu ñu xamee Koumpentoum wala liggéey yi nga xamante ni mooy Darou Minam Gerle ak liggéey yëpp yi nga xam ne ñoo am ci jamaatu Ahibahil Hassane, conseil yi dajee di ko waxtaanee di ko càmm. Loolu laa leen bëgg a leeral liggéey boobee ba jógee ci assemblée générale bi am Rimini ba tey jii lan lañ ci def. Ba jógee assemblée générale bi amul Rimini ba tey jii ñu wax fere nañ ci lu toll ci 49 006 euros virgule 58 centimes, 49 006 euros virgule 58 centimes mooy li nga xam ne moom lañ fere. Te waxoon naa leen na leen lañ dajale Rimini mi ngi toll woon ci 58 508 euros virgule 31 centimes.
Bismillah. Asalaamaaleykum. Waaw, kon mbokk yi, ñu dellu si waat rek di leen nuyu bu baax te di leen ziyaara. Mu mel ne ginnaaw bi defee yëfu njóobeen ba pare, ñu dellu si waat ci ñu fi dajale àggale liggéey bi. Kon ñoo ngi sàkk ba léegi rek ñu ñëpp ñu wëlbatiku rek, ñu ñëpp ñu wëlbatiku rek jàkkaarloo ak mbokk yi nga xam ne ñoo doon leeral sànq lu jëm ci wàllu liggéeyu secrétariat bi. Kon ñoo ngi sàkkuwaat ci ñëpp ñu déglu rek ngir jëmi seen Darou Assane. Ñu jox sëñ Mun Njaay Taayif ak sëñ Modou Maguette, ñoom ñi nga xam ne ñoo yore liggéey boobu, ñu leeral bilan bi nga xam ne moom la confédération bi liggéey ci at mii ak at mi nga xam ne moom lañ génn. Kon ñoo ngi sàkkuwaat ñëpp rek ñu bokk déglu ngir jëmi sëñ Darou Assane. Kon sëñ Mun Njaay, bismillah. Mbokk yi, ñi ngi sàkku ñëpp ñu déglu te wëlbatiku, ñëpp nañ bokk wëlbatiku ngir jëmi sëñ Darou Assane. Bismillah sëñ Modou.
Waaw, asalaamaaleykum. Xam naa may yalwaan ak déglu, dama ko yalwaan ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi, ndax la ñu tax a jógee ci ay gox yu fasantikoo ñëw fii ngir jëmmal liggéey Sëñ Darou Assane Ndiaye bi, loo ama am solo la, loo xamante ni bu ñu amuluk déglu akuk taataan duñ mën a yóbbu dara ci li nga xamante ni mooy li fi xew. Xam naa yëfi njóobeen ñu ñëwee dafa xaw a dagg waxtaan wi, waaye ñu sof rek ci fi ñu yemoon ngir bëgg a leeral liggéey bi nga xam ne ni mooy liggéeyu confédération jamaatu Ahibahil Hassane diaspora. Confédération jamaatu Ahibahil Hassane diaspora nag su ma ko waxee, France ak Allemagne, Angleterre, Portugal ak Espagne ak Brésil ak Italie ñoo takkoo nekk jamaatu Ahibahil Hassane diaspora. Ci biir liggéey boobu dama leen waxoon na leen li leen war leer dafa seetlikoo ci ñaari wàll. Wàll gu njëkk gi mooy hadiya yi jox sëñ Darou Assane Ndiaye dañ koy dajale ci assemblée générale bu am.
Bii passé ñu defoon ko ci Rimini, moo waxoon leen dajale woon nañ lu toll ci 58 508 euros yoo xamante ni keroog bis booba lañ ko dajale woon. Waaye keroog bis boobee nag ba tey jii confédération Jamaatu Ahibahil Hassane dafa am ay liggéey yoo xamante ni daf koy liggéey ci kër Serigne Darou Assane gi, muy ay ndigal yoo xamante ni dafay wàcc ci xalifa bi Serigne Abdou Khadir Ndiaye, wala mooy ay liggéey yoo xam ne ay sas, ay liggéey tool wala ay liggéeyu jumaay Darou Ndiaye Ndiamor ak noonu ñu xamee daaray Sëñ Darou Assane Ndiaye jeexala moo nekk Touba. Loolu yi lañ leen bëgg a leeral. Buy am conseil yi dañuy dajale sa Parma wala ñu dajee ci groupe WhatsApp yi waxtaanee loolee ba wax ne nañ génne nangam moo gën a yell sa loolee ñu génn ko dégg ko si liggéey boobu. Loolu nag lañ leen bëgg a leeral tey. Ba jógee si ensemble boobee ba tey jii wax nañ ne li ñu fi fere toll na ci 49 006 euros, 49 006 euros virgule 58 centimes mooy li nga xam ne moom lañu frais bañ jógee sa ensemble général bi amoon le 28 sa Rimini. Frais yooyu nii la demee. Keroog ba jógee ensemble général bi amoon Rimini, wax dëgg yàlla waa Rimini ay jàmbaar lañ yoo xamante ni taxawu nañ bis ba ba mu sotti coleet si ay xéewal yi nga xam ne ñoo ca war na an am, waaye mu desoon loo xamante dañ ko waroon a joxe muy addiya joo xam dafa war a jóg dem si kër Sëñ Tuubaa ga mu toll ci 500 euros. Loolu fédération bi moo ko génnee. Stampante mooy li ñi nga xamante ni ñooy wane image yii keroog fer nañ ci lu toll ci 350 euros. Darou Salaam Bokki Barga lu toll ci 1525 euros. Maam Cheikh Ibrahima Fall magal gi ñu am sa Pescara dañ koo génn woon ci at mi weesu, biñ koy def ci Rim ci Lombardie yi ñu génn ko muy ay hadiya yoo xamante ni sunu mbokk yooyu nga xam ne ñooy waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall lu ñu xew ñoom it ñu am ab taxawaay bu rëy bu ñu fa taxaw, indi woon nañ ci lu toll 100 euros bi def seen magal gi magal Maam Cheikh Fall yónnee ci lu toll 100 euros ci 2024 bi ak 2025 bi lu toll ci 200 euros. Frais ensemble conseil comme noonu ma ko waxee, buñ jógee ci ensemble général bi liggéey yi nga xam ne mooy liggéey sëñ Darou Assane Ndiaye yi dañuy dajee sa Parma muy conseil yi dajee di waxtaan li nga xam ne mooy liggéey suñu Darou Assane bi. Keroog jour boobu feer nañ toll ci 45 euros sa xéewal ya ak 80 euros sa kër Serigne Touba ga. Ay hadiya la yoo xamante ni sunu sang boobu Serigne Ibra sëñ Bay Fallo Catania moom sëñ Ibra Assou, ay hadiya yoo xam ne ko jox toll ci 800 euros. Ah, suñu mbokk télévision yi itam keroog bi ñuy ñëw assemblée générale bi dañoo amoon si ñoom ñoo xam ne woon ab accident seen oto mu yàqu woon, ñooyu itam ñu jox leen lu toll ci 200 euros muy ay ndimbal. Hadiya yi nga xam ne moom lañ jox sëriñ Abdou Khadir Ndiaye at bu nekk toll ci 8 384 euros virgule 91 centimes, 8 384 virgule 91 centimes. Koumpentoum toll ci Ahmadou Mokhtar yu fere ci toll ci 6090 euros. Màggal sëñ Darou Assane Ndiaye 3049 euros. Ay hadiya jox sëñ Ibra Jëmm 228 euros. Ay hadiya ci waa kër sëñ Darou Assane Ndiaye nga xam dañoo wayeef si saayte di gann si baatin, ñu jox leen ay hadiya yoo xam ne dañ leen ko séddale toll ci 1219 euros. Liggéey jumaay Tuubaa ji sëñ Muntaxa woote woon, jamaatu Ahibahil Assane joxe na ci toll ci 1600 1525 euros. Ñetti weer yi jox alxalifa sëñ Abdou Khadre Ndiaye 250 francs CFA, fere nañ ci toll ci 1143 euros. Sunu jàmbaar jooju itam nag sëriñ Njaga Cubb bokkoon ci jàmbaar yi nga xam ne liggéey bi fii mu toll nii bokkoon ci ñu ko sosoon. Bi mu wàccee liggéey, wax dëgg yàlla fédération bi amoon yitte war na teew ci maanaam lu ko yóbbu Sénégal, fédération bi jox na ci toll ci 1000 euros. Ensemble conseil ñaareel bi 260 euros ak hadiya yi joxe kër Serigne Touba Parma lu toll ci 150 euros. Aw jiwu Sëñ Abdou Khadir Ndiaye 1125 euros. Àggale jumaay Daaru Ndiaye Njaambur ji lu toll ci 11 443,90 euros.
11 443,90 euros. Ajjumay xasida yi nga xam dañ ko def sa Touba Darou Ndiaye Njambur, sa Touba Darou Ndiaye tool, fer nañ toll ci 381 euros. Am njaal itam génn nañ ci toll ci 500 euros bi sunu soxna sang bi sëñ Ibra Asuwa, sëñ Mbay As, sëñ Ibra Asu wàcce liggéey. Bale 18 safar bi ñuy waaj màggalu ko Touba gi, fer nañ ci toll ci 610 euros. Waaw. Transport yoo xam ne Baye Taal da koo def jëm da Daru Njaay Njàmbur, du toll ci 45 euros. Defaraat daaray sëñ Darou Assane Njaay yi, comme noonu ñu ko xamee, xam naa jëwri dañ ci soññee. Biñ ko tabaxee ba pare, tetto bi dafa doon am fii tàbbal ndox, ñu doon dem doon ko seetlu bu ko defaraat, dafay dañ toll ci 95 euros. Toolu Sëriñ Abdul Xaadir Njaay, defaraat bi ñu ko doon defaraat, fay nañ ci toll ci 259 euros. Estampa mooy estampante bi ñu jënd lu toll ci 128 euros. Ubbi jumaay Daaru Njaay Njàmbur yu toll ci 2500 euros. Asio compte gi, xam nga compte gi weer wu nekk da ngay fay 5 euros, waaye ñetti weer yooyu da ngay fay 25 euros, loolu fay nañ toll ci 160 euros. Microsoft bi ñuy liggéeyee pour maanaam traitement de texte yi ñuy def, fay nañ toll ci 90 euros. Ay hadiya màggal Daaru Xuddus Italie lu toll ci 130 euros. Toolu Sëriñ Moustapha Mbacke Daru Minam Taïf yi nga xam ne moom la sas sëñ Abdou Khadir Ndiaye waa Daru Ndiaye, ñu war faa dem le 24 bii ñu jëm, muy àjjumay démb ji bu dellusee. Loolu jamaatu Ahe Balasane fer na toll ci 4573 euros, muy 3 millions francs CFA. Loolu boo ko boolee moo ngi toll ci 49 006 euros virgule 58 euros. Ñu waxoon leen bi ñuy dem ci assemblée générale bi ne amoon télévision, dajal nañ fa lu toll ci 58 508 euros. Loolu boo ko ci moyen tey kees gi li fi des dafay des ci 905 5 9502 euros. 9502 euros mooy li nga xam ne mooy des ci kees gi. Ak tey jii nag assemblée générale bi li ñu war a dajale pour li nga xam ne mooy jóge ci section yi, muy àllay àllarbay sëñ Darou Assane Ndiaye, su boobaa dinañ ñëwaat ma leen koo leeral. Lii mooy li nga xam ne moo jëm ci addiyee sëriñ Darou Assane Ndiaye. Buñ demee nag ci jumaay Darou Ndiaye Njàmbur ji, ma ne ko bu gaayee mbaa na baax na, ubbi leen kii bi suuf, voilà. Li jëm ci jumaay Darou Ndiaye Njàmbur ji, xam naa mu doon cant koo xam ne gu wér la, ko xam ne ni mbooloo mi, sëñ bi nga xam ne mooy alxalifa sëñ Abdou Khadir sant na ko mbooloo mi ak mbooloo ñëw sëñ Darou Assane Ndiaye gi, seen xol sedd ci liggéey boobu nga xam ne doon nañ ko liggéey sëñ Darou Assane Ndiaye, muy jumaay Darou Ndiaye Njàmbur jooju. Loolu bi ñu ubbee jaayante bi, dajal nañ ci toll ci 56 289 euros. 56 289 euros moom lañ dajale ci jaayante bi. Comme noonu ñu ko xamee, dañoo waxoon ne bu amoon 200 personnes, ku ne joxe 150 euros, waaye wax dëgg Yàlla, Yàlla def na tawfiix bay am na 243 personnes yoo xam ne nii jaayante nañ ak li nga xamante ni moom lañ waroon yóbbu ci jumaay Darou Ndiaye Njàmbur ji at mu nekk, daan jóge ci fédération bu toll ci 2000 francs, 2000 euros, ak lu toll ci 2442 euros yoo xamante ni daf daan jóge ci section yi, muy 10 euros yooyu ñu daan laaj, ak li nga xam ne moo desoon ci bi ñuy tabax daaray Darou Ndiaye, daara si sëñ Darou Assane Ndiaye ji, mu desoon lu toll ci 3322 euros, ak 11 443 yi nga xam ne doo jóge ci fédération, moom la leen wax lii léegi nii, muy loo xamante ni moom la ñu àggalee jumaay Darou Ndiaye Njàmbur ja, mu toll ci 56 289 euros. Loolu mooy li nga xamante ni mooy liggéeyub jumaay Darou Ndiaye Njàmbur. Jumaa jooju nag, jamaatu Ahibahil Assane dana def bu amee assemblée générale, ñu dajale ci section yi ak li nga xam ne 1000 euros yi jógee ci daayira jamaatu Ahibahil Assane bi. Ñu ngi ko njëkk a tàmbali le 29 novembre 2018.
Wax dëgg Yàlla mi taxaw yi am solo yoo xamante ni boobu ba léegi jamaatu Ahibahil Hassane ñu ngi koy taxaw. Kon loolu bi nga xamante ni dajale nañ li dem ci jumaay Daaru Njaay Njaambur ji lépp, toll nañ ci 66 944,22 centimes, 66 944,22 centimes. Loolu mooy li nga xam ne ni moo jëm ci jumaay Daaru Njaay Njaambur ji. Wax ji may wax nag, xañ na leeral gi dana jafe fii ci biir mbooloo mi, waaye lii may wax ni def na ko mandargaal ci ay kayit, jox ko njiiti section yi nga xam ne ñoo fi ñëw, ñu yóbbaale ko ci seeni section ak sous section bu nee foofu ban koo leeral njaboot gi nga xam ne ñoo séq liggéey bi. Xam naa lii ci gàttal mooy li nga xam ne bëggoon naa koo leeral. May jéglu lu baax di ziare ñëpp. Xam naa bu amee lu ci war a dolli, ma jox ko sëñ Bàcc mu dolli ko ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa kay, jërëjëf sëñ Modou Ndiaye ci taxawaayu am solo yu rafet yi. Xam naa rek ñu jaajëfal ko ñun ñëpp, ndax mbirum xaalis moo bari ay lijjanti ak sew-sew, te jàmbaar la, day góor mi ñuy saa su nekk secrétaire du ñu am jàmm, ndax bëgg mu leer, centime sax du ko bàyyi, dara du ko bàyyi. Kooku na kooku am war koy ñaanal tawfiix ak gudd fan ak wér. Wax na ne tamit loolu mu wax noonu dinañ ko def ci ay fooy, yóbbu ko ci section yi, kenn ku nekk mën na ko am. Boo demee nga tasaare ko ci sa mbooloo ngir mu gën a leer ci nit ñi. Lii mu defe nag danañ jël sawaat ngir wax ba bilan wu tey bi, li ñu versé tey ak li fi nekk, waaye lii li weesu la doon jéem a leeral ngir mu dugg ci bopp yi. Lu ci mel ne àllarba yi, li ci génn lépp wax na leen ko biñ jógee Rimini ba fii ñu toll nii, li ci ñëw ci jumaa ji lépp. Te sànq rek sëñ maam Seex woote na fi di gërëm di sant ci turu sëriñ Abdul Xaadir, mu wax ne li diaspora bi def ci jumaa ji bett na ko, bettil woo xam ne si ne xamoon na ne sax njabootu Sëñ Darou Assane dinañ ko mën nañu def lu ëpp loolu, waaye yaakaarul woon dinañ ko def ci waxtu wi, ci jamono ju gaaw ji.